Jaaral di ma xool, xam na ne xaw ma ci dara, mënuma koo dindi. Xaaral rek, dinaa jéem ba dindi ko suma bébé. Yow kenn du la miti.
Man kay kenn waruma mita ndax dama laa bëgg teg la ci kaw nag di republier say vidéo sama far bi bàyyi ma ci ne dama koy gaar wàlle.
Wallaay mite bi Rafetul de, kenn warulaa mite.
Kenn waruma mite, waaye papa tam sama far bi daf ma bàyyi jékki-jékki rek off ma ne man moom laay gaar wàlle.
Foog naa mite bi di nga ñaan njëkk de Bébé, seet naa ba sonn waaye xaw ma fu ñu koy dindee.
Garaawul, garaawul ba tey man naa lay gis rek sama xol di féex.
Ah garaawul.
Ah, nu may def sëgam munoo
Sokola doo dimbale xale bi nga génnee mit bi. Yow Sokola, napp nga ñu torop.
Sëgam munoo ci dara kay.
Mbesil Wax ko mbesil, wax ko mbesil.
Sëgam munoo ci dara kay. Bisil.
Waaw, mbesil.
Sëgam munu ci dara kay. Sëgam munoo ci dara, nu may def te bugguma laa sonal. Man naa lay xool sama xol di féex.
Waaw.
Waa wuyu ma. Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Man daal fan yii dama doon def sama yëfi xale, di dugal ay vidéo, yenn saa di republier ay vidéo ñuy xas góor ñi. Sama petit copain bi gis di gis vidéo yi ne man damay gaar waleek, alors que Yàlla xam na ni visé wu ma ko sax. Souvent damay republier nii parce que affaire yi dama ci d'accord, di ci intéressé wu. Nee na yeeyaay daf maa off parce que man damaa def loolu, yi fi xale laay def nana nii nana naa. Mu jaaxal ma lool, surtout sa vidéo yenn saa yi may republier. Da cey gis boppam.
Non, même si c'est le cas, déglu ma, bu fekkoon ne mi ngi def li ko war, doo teg vidéo muy gis boppam ne moom ngay gaaruwaale. Le fait que vidéo yi jàpp ko moom ba mu solal ko boppam ba ne moom lay gaaruwaale, kooku du góor bu la mérito.
Ah waaw. Xam nga lu ma njëkk a wax? Dama wuti sugar daddy. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko baax na, jàpp sama njàmbur, yaakaar ne day foo. Mu woo ma téléphone, may waxtaan ak moom, mu jékki-jékki tappaas ma xuloo, tappel ma loolu, indi ko coow, def ko coow nag di wax rek. Ma ne ko kon baax na, man gisuma utilité débat bi, mais comme tollu na la foofu, jëlal lépp. Sonn ci wax bi nii dala ma def bëgg détail.
Ñaaw na. Ñaaw na.
Ñaaw na kay, waaye ko bàyyi mu dem ak magam, dama sonn. Yorul, yorul tamit, mu koy sagal rek, mu ci gis boppam, moo xam nii la demee.
Yow danga ma namoon bébé, maa la raw.
Ay dafa leer, dama laa namoon tamit, bëggoon laa dégg, xam nga.
Maa la raw.
Gis la kontaan tamit. Mute bi nag daf ma dafa laal sama ego nag.
Non Xaaral nii ma wax leen ñu génnee la, may ma.
Dadi.
Minaasu, baal ma, seetal ma Faatu nga dimbale ko, ngeen libéré ko, bàyyi leen ko. Waxutoon dara lu ay Sokola moo réew rek dem mute ko, mën a tooñ rek. Baal leen ko. Dindi naa ko, dégg naa. Yow looy wax ni? Loo dind ak loo dégg, comprendre ma sax li ngay bind su dee yaa ngi may seetaan. Allo?
Allo.
Oui. Jaaral di ma xool, xam na ne xaw ma ci dara, mënuma koo dindi. Xaaral rek, dinaa jéem ba dindi ko suma bébé. Yow kenn du la miti.
Man kay kenn waruma mita ndax dama laa bëgg teg la ci kaw nag di republier say vidéo sama far bi bàyyi ma ci ne dama koy gaar wàlle.
Wallaay mite bi Rafetul de, kenn warulaa mite.
Kenn waruma mite, waaye papa tam sama far bi daf ma bàyyi jékki-jékki rek off ma ne man moom laay gaar wàlle.
Foog naa mite bi di nga ñaan njëkk de bébé, seet naa ba sonn waaye xaw ma fu ñu koy dindee.
Garaawul, garaawul ba tey man naa lay gis rek sama xol di féex.
Ah garaawul.
Ah, nu may def sëgam munoo
Sokola doo dimbale xale bi nga génnee mit bi. Yow Sokola, napp nga ñu torop.
Sëgam munoo ci dara kay.
Mbesil Wax ko mbesil, wax ko mbesil.
Sëgam munoo ci dara kay. Bisil.
Waaw, mbesil.
Sëgam munu ci dara kay. Sëgam munoo ci dara, nu may def te bugguma laa sonal. Man naa lay xool sama xol di féex.
Waaw.
Waa wuyu ma. Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Man daal fan yii dama doon def sama yëfi xale, di dugal ay vidéo, yenn saa di republier ay vidéo ñuy xas góor ñi. Sama petit copain bi gis di gis vidéo yi ne man damay gaar waleek, alors que Yàlla xam na ni visé wu ma ko sax. Souvent damay republier nii parce que affaire yi dama ci d'accord, di ci intéressé wu. Nee na yeeyaay daf maa off parce que man damaa def loolu, yëfi xale laay def, nana nii nana naa. Mu jaaxal ma lool, surtout sa vidéo yenn saa yi may republier.
Non, même si c'est le cas, déglu ma, bu fekkoon ne mi ngi def li ko war, doo teg vidéo muy gis boppam ne moom ngay gaaruwaale. Le fait que vidéo yi jàpp ko moom ba mu solal ko boppam ba ne moom lay gaaruwaale, kooku du góor bu la mérito.
Xam nga lu ma njëkk a wax? Dama wuti sugar daddy. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko baax na, jàpp sama njàmbur, yaakaar ne day foo. Mu woo ma téléphone, may waxtaan ak moom, mu jékki-jékki tappaas ma, xuloo, tappel ma loolu, indi ko coow, def ko coow nag di wax rek. Ma ne ko kon baax na, man gisuma utilité débat bi, mais comme tollu na la foofu, jëlal lépp. Sonn ci wax bi nii dala ma def bëgg détail.
Ñaaw na.
Ñaaw na kay, waaye ko bàyyi mu dem ak magam, dama sonn. Yorul yorul tamit, mu koy sagal rek, mu ci gis boppam, moo xam nii la demee.
Yow danga ma namoon bébé, maa la raw.
Ay, dafa leer, dama laa namoon tamit, bëggoon laa dégg, xam nga.
Maa la raw.
Gis la kontaan tamit. Muté bi nag dafa laal sama ego nag.
Xaaral nii ma wax leen ñu génnee la, may ma. Minaasu, baal ma, seetal ma Faatu nga dimbale ko, ngeen libéré ko, bàyyi leen ko. Waxutoon dara lu ay Sokola moo réew rek dem mute ko, mën a tooñ rek. Baal leen ko. Dindi naa ko, dégg naa. Yow looy wax ni? Loo dindi ak loo dégg, comprendre ma sax li ngay bind su dee yaa ngi may seetaan. Allo?
Allo?
Oui.